Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey nag ñi ngi ànd ak yéen di leen wax ngeen abonné wu ci seen bi di Touba Mbella TV. Tey nag Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou Mbacke moo ñëw fii ci diwaan bu Touba Mbella ngir fas yéene gane si xaritam wala mu di Serigne Abo Madiana Mbacke moom Serigne Mahmoudan Mbacke. Ñu àndandoo seetaan image yi te dellu si waat. Mu mel nekk ni Serigne bi moo nekk noonu sax di agsi, ngeen gis jumaay Touba Mbella ji noonu, Serigne bi nekk noonu diggu ci kër gu mag gi nga xam ne moo di kër Serigne Mahmoudan Mbacke gi nekk ci diwaanu Touba Mbella. Mbokk yi, ñu àndandoo seetaan image yi ak suñu correspondant bi ñu fa nekkaloon. Ci noonee nag mu mel nekk ni Serigne Abdou Samad Mbacke mi ngi ànd ak Serigne Gana Messere Mokhtar ak mbooloo mu bari moo xamante ni seen ñoo àndandoo jóge Touba ñëw gunge si ko fii ci diwaan bu Touba Mbella ngir ngan gum fi amal niki tey jii. Mbokk yi, ñu gis ko Serigne Abo Madiana mi ngi noonu di gàttandu xaritam waaye tamit sëriñam mu di Serigne Abdou Samad Mbacke. Mbokk yi, gis ngeen ko reetaan ji, waxtaan wu neex lool, macha Allah. Gis ngeen ko, lii rek moo di njabootu Serigne Touba. Mbokk yi, gis ngeen ko mbooleem kilifa yi waaye tamit waa dëkk bi daal di génn ngir ñëw teerutu sëriñ bi. Gis ngeen ko, sëriñ bi agsi na noonu, yoonu murid daal neex na. Mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen seetaan image yi te dellu si waat. Jaa ngeen jëf.
Lool Mbàkke, ñuy seeru baax baax. Alhamdulilah. Njëgg jàmm rek, njëgg saako njëggal. Macha Allah.
Mu mel nekk ni Serigne Abdou Samad mi ngi noonu di dugg ci bâtiment bi ànd ak kilifa yi ci dalal bu am solo bi nga xam ne dalal nañ ko fii ci salle bu mag bi nga xam ne moo nekk fii ci kër Serigne Mahmoudan Mbacke moom Serigne Massamba Mbacke fii ci Touba Mbella. Ngeen ci ànd ak seen bu mag bi di Touba Mbella TV. Serigne Gana Messere Mokhtar mooy nuyoo noonu ak Serigne Abo Madiana. Ngeen gis leen noonu ñuy saafonte ci sëriñ bi di ko fàttali ngan gi nga xam ne moom la Serigne Gana Messere Mokhtar doon amal fii ci Touba Mbella te defoon ko àndoon ko ak Serigne Malick Ndiaye soldaaru Serigne Touba. Waaw, Serigne Gana ngi noonu mbokk yi, kon ñu xool ngeen xool ko noonu, mu ngi noonu Serigne Gana. Waaye ginnaaw bi tamit gis ngeen Serigne Abdou Samad mi ngi noonu, taalibe yi ñëw di ko ziar ci Serigne Abo Madiana ànd ak Serigne Fallou ci wet gi. Kuréelu xasida gi nag di yëkkati xasida noonu, ñu bàyyi leen kon ñu teewlu tuuti ci xasida gi daal di dellu si waat. Ginnaaw njàngum xasida mu am solo mi ak gàttandu gi am solo gi, Serigne Jili Abdul Xaadir moom it yëkkati na fa kàddu, muy Serigne Jili Mbacke moom Serigne Mahmoudan Mbacke. Ñu àndandoo teewlu kàddu yi.
Ak mboolem rakkam yépp ak doom yi ak taalibe yi, moo xam ay sëriñ lañ wala ay soxna lañu, ñëpp sëriñ bi ñu ngi lay dalal bu baax a baax te di la masawu coono yi, ndax ku def dara yu baree bare nga bàyyi, rawatina nag ku mel ni yow mii. Mu ni lam déggoon ñu mel na mag waxoon na ko ni adduna day Yàlla mi ko bind da koo def ba mu fees. Ndab la loo xam ne Yàlla mi ko bind da koo def ba mu fees. Ku ci bañ a bokk doo ci def dara. Kon nag yëg nañ bu baax
yi nga bàyyi ak yi nga jànkuwante.
Yi nga bàyyi ak li nga jànkuwanteel ba ñëw fii. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax te di la ci sant. Nee na sëñ Abo mii nag ak cantam ci yow moom amu ko.
Waaye nag Yàlla la koy seereel.
Waaye nag Yàlla la koy seereel.
Te ñaanal la.
Te ñaanal la.
Fa nga jëm Yàlla na nga àgg te bu la dara gàllankoor.
Fa nga jëm Yàlla na nga fa àgg te dara dara bam la gàllankoor.
Yëg nañu bu baax.
Yëg nañ bu baax.
Ni nga téye sa njaboot.
Ni nga téyee Sëriñ Abo mii. Te moom itam nag yëg na ko bu baax. Teraanga yi nga xam ne moom yaa ngi koy def ci moom. Yépp ñu ngi koy yëg.
Muy loo xam ne.
Muy loo xam ne. Ñoom ñëpp nga ko defal. Ñu ngi lay sant ci loolu bu baax.
Waaye li ci gën a kawe nag.
Waaye nag li ci gën a kawe nag.
Ci ñoom.
Ci ñoom.
Mooy yëg.
Mooy yëg gi. Ak jàpp gi.
Ak féetewoo.
Ak féetewoo gi ko féetewoo. Ba ñoom ñëpp ñoo xam ne féetewoo nga ko.
Bu baax.
Loolu Sëriñ Abo nee na mi ngi ci sant bu baax.
Waaye ñun ñu ngi ci sant bu baax.
Waaye ñoom ñii ñu ngi ci sant bu baax. Ak laabiire gi nga leen di laabiire.
Baye boo sax ma ne jullit yëpp.
Baye boo sax ñun jullit yépp rek.
Bis bu Yàlla sàkk.
Bis bu Yàlla sàkk.
Ñu ngi jot say laabiire.
Ñu ngi jot say laabiire.
Ak say njàngale.
Ak say njàngale.
Yoo xam ne.
Yoo xam ne.
Lu amal njëriñ askan wi.
Lu amal njëriñ askan wi la.
Ba mel ne mënuñu ko ñàkk.
Ba mel ni mënuñu ko woon a ñàkk.
Kon nag wàll googu
Kon nag wàllu googu itam. Jërëjëf Mbàkke.
Sëñ Abo mii nga seet si tey nag.
Nee na sëñ Abo mi nga xam ne moom nga seet si tey jii nag.
Te ñun ñëpp ñu gis ci suñu bopp.
Te ñun ñëpp ñu gis ci suñu bopp.
Rakk la joo xam ne.
Rakk la joo xam ne.
La mu war a defal ay magam mi leen koy defal.
La mu war a def ci ay magam mi ngi koy def.
Fa mu leen war a féete féete na leen.
Fa mu leen war a féete it féete na leen fa.
Ca nangul leen.
Ci nangul leen. Ak déggal leen.
Loolu moom itam ñu ngi la koy seereel.
Loolu it sëñ bi ñoo ngi la koy seereel.
Kon moom itam nga ñaanal ñu ko.
Kon moom itam nga ñaanal ñu ko.
Ñaanal ko sa bopp.
Te ñaanal ko sa bopp.
Mu àgg tamit ko dara gàllankoor.
Mu àgg te mu am benn gàllankoor.
Kon daal sëñ bi.
Ne kon daal sëriñ bi.
Ñaanalal ñëpp.
Ñaanalal ñëpp.
Ginnaaw kàddu yu sëriñ bi tamit, Sëriñ Gana Messere Mokhtar moom it daal dina fay yëkkati kàddu, mu nekk kàddu yu am solo, kàddu yu soñño yoo xam ni yu mot a bàyyi xel la. Mbokk yi, ba tey yéen a ngi ànd ak seen mag bi di Touba Mbella TV, ñu àndandoo teewlu kàddu yi Sëriñ Gana Messere Mokhtar. Ba tey ci caméra bi, soldaaru Sëriñ Touba Xaadimu Rasul, mu di Sëriñ Malick Ndiaye.
Sëriñ Jili Abdul Xaadir mi doon yëkkati kàddu léegi ak Sëriñ Abu mu baax mi nga xam ne moom la fekk si, di wax ne bi muy ñëwit ànd naa ñenn ci njabootu sëriñ bi, ci ay cheikh ak ci sëti sëriñ bi ak taalibe yi. Looloo tax na moom it nee na loolu lay sant te yéeneem jëpp moom Sëriñ Cheikh Abdou Samad mooy nii mu def tey rek. Bu sañoon mboolem, waxuma buntu kër yi Sëriñ Tuubaa yi, waaye jëmmi yoon wi lépp wala jëmmi lislaam bi, genn buum lay nekk nosu moom ci boppam, fenn fu ne mu mën koo nemmi, ndax loolu mooy li ne ci xolam, mooy li nekk ci bëggam. Nee na yi nga seere yëpp di wax ko nu da koy jëf. Nee na jotul asaka yi li mu bëgg, ndax bu xoolee ci Sëñ Tuubaa maam ni mu jariñee ñëpp ak ni mu dimbalee ñëpp, te loolu kenn kon lu mu def da koy xeeb sax, ndax day xam ne matu ca dara, waaye mu bëgg koo barkeeloo nag, bëgg a barkeeloo loola ci fas yéene jëf jëf jooju. Ndax nee na jàpp na ne moo war a layal taalibe yëpp, ndax Sëñ Tuubaa layal na jullit yëpp, moo war a taxawu taalibe yëpp, ndax Sëñ Tuubaa taxawu na taalibe yëpp, moo war a dimbale ñëpp, ndax Sëñ Tuubaa dimbale na ñëpp, moo war a jógit bokk bokk gi ci fépp, moo war a dox fépp, moo war a yaatal fépp, ndax fu dara nekk Sëñ Tuubaa ko fa def. Kon moom saytu ko ak sàmm ko ak suuxat ko ak dundal ko, nee na loolu mooy li ko war. Moo tax saa yu jógee di dem, pas-pas boobu lay yóbbaale ak yéene jooju lay yóbbaale. Nee na moo tax waxtu wu ne du nangoo yëgub coono, du nangoo yëg benn ngir li muy dox xam na ki mu koy defal, ndax nee na ki ko doon liggéey di Sëriñ Tuubaa, fam dem moo gën a metti, lim tumuranke moo gën a metti, lim wéet moo gën a metti, te teewul bi njariñ la ñëwee dana ñëpp nañ ko bokk, ñëpp nañ ko séddoo. Kon nee na lii mu ciy def moom it dabu ca ngërëmam rek a tax mu bëgg fu mu jóg woon ko ne ko foo taalu taal, bu ma ca mënta defuk matt danaa ko upp, baa ma dolli ca luy tax mu gën a bërëx bërëx. Loolu rek li ci jublu moo tax jéego yi. Kon sëñ bi moom it sant na bu baax, ndax yitteem jëpp moom Cheikh Abdou rombul lii. Kenn ku ci nekk jikko jam ko wo jam la woon, ci la la jàppe. Wax naa ko léegi ci bi ñuy ñëw, ne ko dafa am lu sëñ Moussa Ka waxoon ci sëñ Touba de, waaye dama ko gis primé ci yow ba barki dem bi may waxtaan, leeral naa ko. Mooy sëñ Moussa Ka dafa waxoon sëñ Touba ne ko di jox aji laaj, di dimbali dëkkaaleem, du tooñ, te ku tooñ mu jéggal ko ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko.
Foñ di neexal safoo ku ko soob ku dul kuy mooy boroomam. Ma ne ko dama cee am prix mu ma leer moo xam ne sama bëta ma ko may ma gis nga def. Ànd nañ ci oto, aw naaj tàng jër, mu seen nit, mu ne ko taxawal, taxawal, taxawal. Chauffeur bi taxaw, mu ne ko wëral ne laaj kooku ne ko lu ma la def, bu dee daa am lu ma la def tee nga ma ko wax ndax ma xam. Kooku ne ko defoo ma dara. Mu ne ko di julli ci sama jumaa ji te du ma la gis, lu waral loolu? Mu ne ko dara. Mu ne yow de Mbàkke defal nga ma loolu. Mu ne ko déedéet, waxuma loolu de, damaa jàpp ne rek dama laa def dara loola diis, man ma bëgg laa woo laaj la loolu lu mu doon ndax mu tegg ko ci man, ndax bëgguma amee benn taalibe ak wala benn julli bu dox ci kaw suuf. Xoola jooju jikko nga xam ne ku lay daw nga di ko ñoddi, te loolu yonent bi alayhi salaam moo ko wax, mooy baax dëgg tuusilu man xataaka wa toxti man aramaka wa tax fan zalam. Kon loolu la jëfandikoo, loolu nag la mel ci ñëpp ku mën a doon. Kon mooy na ko ñëpp maase ñaanal te xam ne moom day yéeneem xëtut ñëw te bu sañoon ñëpp jariñ. Sëriñ Abo, sëriñ baa ngi wax ne la mu waxaat mooy nee na sant na la bu baax, gën na laa jàppit nag, ndax nee na bu ñëwoon yaag say taalibe wala say am di jàmm rek du tee mu jàpp la, ndax li nga ko woon ba mu jàpp la moom xam na ko te téye na ko. Waaye nee na dalaa gën a jàppaat ndax li say kilifa seere ci yow ak li say kilifa wax ci yow ak kàddu yu mat yi ñu waxale tax na mu gën laa jàpp.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii mooy kàddu yi nga xamante ne si ne moo fi bàyyi ko woon tey ci ngan gi nga xam ne Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou Mbacke amaloon na ko fii ci diwaan bu Touba Mbella, dëkkub Serigne Mahmoudou Mbacke, seet si fi xaritam, waaye tamit mu di Serigne Abo Mbacke moom la fi doon seet si tey ji moom Serigne Mahmoudan. Moom Serigne Abdou Samad nag bi mu ñëwee njaboot gi teertu nañ ko, mboolem njabootu Serigne Mahmoudan gi ak taalibe yi ñëpp teertu nañ ko. Gis ngeen waa dëkk bi ni ñu génne woon nekk ci salle bi doon ko teertu. Waaye tamit Serigne bi amal na fi am waxtaan jaarale ko ci kàddu Serigne Gana Messere Mokhtar. Waaye Serigne Abo tamit moom it Serigne Jili Abdou Khadir Mbacke yëkkati na kàddu, moom di magam di xaritam di wëlëreem, yëkkati na fa ay kàddu yoo am solo. Mbokk yi, kon gis ngeen ko noonu daal, ñoo gisandoo image yi noonu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaan a jàmm, di ko sàkku ci yéen, woy leen di abonné wu di ànd ak ñun ci seen chaîne bu mag bi di Touba Mbella TV. Nee naa leen dara du leen rëcc ci yoonu murit, waaye tamit ci àdduna wërngal këpp, waaye rawatina yoonu murit. Jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sant ak gërëm Serigne Malick Ndiaye mi nekkoon ci caméra bi ak mboolem ñu ko doon jàppale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan image yi ñu daal di jeexal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.